Majorité à l'Assemblée nationale, est-ce que dina doon luy metti ci
Ne la dafa am ñaari bal yu mu dóor ci tànkam. Xaw ma guma ndax balu or la wala ndax balu fetal la. Moom moo ne buggul coalition, day dem élection nekk tête de liste, te moo defaral boppam listam. Bi muy defar listam, njabootam la ci cëral ba mu mat. Jël ay xaste katam ak ay saaga katam ak ñi ko confirmer yépp dugal ci.
Ahmed Aïdara la fàtte rek.
Dugal ñëpp. Donc xam nga tey matal na foofu. Jël Maïmouna Bousso, défilé de xam campagne bee passé, Maïmouna défilé na ko, def ci défilé de mode bu am solo, wërale ko fépp yëpp, placé waat ko ci place bu baax pour mu ànd ak moom colistière am pour ñu war a wër Sénégal. Donc def na li mu waroon def yëpp. Donc Ousmane Sonko tey bii élection moo ko jëlal boppam en main.
Très bien.
Léegi nag bee élection Diomaye la woon. Bii élection am la.
Très bien.
Léegi nan te pexe yi mu nasoon ci Bart sottiwul. Bi mu nasoon ci Déthié Fall sottiwul. Bi mu xaarul woon muy intercoalition bi gisu ko. Léegi Ousmane Sonko mooy dem jàkkaarloog Sénégalais yi, ñu xool ndax président Diomaye bu Ousmane ñëwaatee am majorité, mu xam ne ni Ousmane Sonko mu ngi fi mu nekkoon ba tey, mooy président du Sénégal léegi légitime. Toog mën ko gérer Assemblée nationale. Moo tax ma ne élection bi enjeu bi mu am.
Merci beaucoup.
Parce que ñi ñu investir ci liste Ousmane bi amul lenn lu ñu mën a yokkal seen bopp. Parce que mënuñuy ne mënu Ousmane Sonko mooy image Ousmane Sonko la ñuy campagne.
Effectivement.
Ci image Ousmane Sonko la ñuy campagne. Léegi nag li ma jaaxal, Amadou Ba, lu tax mu jël risque yenn département yi mu demal fa boppam? Boobu tamit jaaxal na ma, parce que intercoalition bu ni toll su amee, parfois il va falloir sacrifier des personnes.
Ci contexte élection.
Ci contexte élection, parce que élection bi ñu jëm mooy on veut une cohabitation. Parce que y a des militants de la cohabitation, parce que une cohabitation dafa baax pour Sénégal. Parce que Ousmane Sonko ni mu ko waxee woon noonu, su ko génnee waxaat rek, xam leen ni waxu leen dëgg. Parce que la mu waxoon daaw mooy dëgg. Lim ne woon état kenn du ko jox majorité, bi ñuy campagne Yewwi, les peuples avaient voté majorité équilibrée. Te loolu moo permettre ñu séddoo bureau Assemblée nationale. Loolu moo leen permettre ñu am groupe parlementaire yoo xam ne am nañ temps de parole yu doy. Loolu moo leen permettre assemblée bi mu am assiduité. Député pouvoir yi kenn du tardé, ministre yëpp lañ defal débat. Donc loolu aussi tamit mooy Sénégal moo soxla loolu. Il s'agit pas de Ousmane nii de keneen nii de keneen. On veut sauver l'Assemblée, sauver le Sénégal à partir de l'Assemblée nationale. Beneen bi mooy la liste de ñoom Doudou Wade, pour terminer, bi nga xam ne waa PDS ñoo ko jël, ku mel ni Tafsir Thioye bi ñu def ci tête de liste bi. Bu dee Doudou Wade aussi tamit mu ngi ci biir liste bi, le Sénégal a besoin de Doudou Wade à l'Assemblée nationale et de Tafsir Thioye. Parce que aussi tamit il faut que sénégalais yi, ñun presse bi, ñun ñi nekk ci plateau yi aussi tamit, ñuy wax liste yi, di wax ñi ci liste yi, di xool profil yi ci liste yi, parce que dañu soxla une Assemblée nationale boo xam ne ni profil yi, parce que Aïssata Tall Sall, sa présence sur les listes man daf ma neex. Aïssata Tall Sall war a delluwaat Assemblée nationale.
Nekk moom.
Mu ngi national, quatrième sur la liste. Mais Aïssata Tall Sall tey, suñu diplomatie nu mu yàqoo, suñu image diplomatie nu mu yàqoo, image Aïssata Tall Sall, expérience am, xam-xamam, mu war a ñëw à l'Assemblée nationale, ñu am ay loi ak ay coopération internationale yu ñu war a signer, Aïssata toog à l'Assemblée nationale. Loolu aussi, nekk juriste, nekk avocat, la présence de Aïssata Tall Sall, loolu dafa am solo. Les anciens ministres comme Amadou Ba dafa war a toog Assemblée nationale, Doudou Wade expert ñëw Assemblée nationale, Tafsir Thioye xam chiffres yi ñëw Assemblée na, Thierno Alassane Sall. Dañu soxla ay profil yoo xam ne bu ñu duggee assemblée, Sénégal dana am débat boo xam ne ñun ñëpp dinañ ci enrichir, te en plus dinañu mën a permettre que état bi yi ñuy def comme dérive ak bêtise mu am ku koy arrêter au niveau de l'Assemblée nationale. Mais cette assemblée, on est parti pour une cohabitation. La campagne Ousmane Sonko lancé woon na ko daaw jéeg. Moo tax pour l'instant ni il faut que sénégalais ñu permettre leen ñu mën a tànn.
Demaat.
Mu ngi au niveau
Ziguinchor.
Moo jiite.
Moo jiite Ziguinchor.
Ziguinchor bi.
Guy moom moo jiite liste Ziguinchor bi. Merci beaucoup Abdou.
Tànneefu waa Pastef bi, Ousmane Sonko bi, xam nga lu ci am solo mooy Ousmane Sonko dafa teel a wane ni man ñii ñooy samay nit, ñoom laa wóolu, ñoom laay àndal. Wane ni ñii ñoo yàgg a saaga pour ànd ak man. Saagakat yu bees yi mooy comme Ahmed Aïdara, Mansour Diop. Gis nga bokkuñu. Gis nga Mansour Diop sax semaine bi mu attaqué Grande Gueule, attaqué président Bougane, nee na Grande Gueule kenn du ko seetaan, kenn du ko déglu. Te Grande Gueule, li may wax gars yi rek.
C'est dommage.
Sa commande nga yor. Bu la neexul zappel. Yaa yor on rajo bi, bu la neexul biisal. Nga dem déglu beneen rajo. Grande Gueule moom na daañ ko seetaan wala duñ ko seetaan, loolu sénégalais ñooy jugé. Ak yow mi nga xamante ni si yaa ngi koy wax, ndax yow loo mën di jàpp bu Grande Gueule amee nga bàyyi sa yitte ñëw toog seetaan, ndax ci Grande Gueule ngay amee débat wu suba matinal ci sa site boobu. Xam naa nag site bi la bëgg ma tuddaale ko, waaye xalaatuma ko.
Tontu ko sax amul importance, mais du ma ko tontu, damay fàttali. Xam nga ñun duñ tontu, dañuy fàttali. Mansour moo nañu woon. Vidéo baa ngi ci internet bi. Bi mu xamanteeg président Bougane ci la tabax ñaari kër, am ci ñaari oto. Daal ni bi mu xamee Bougane ci la mën a samp kër, ami oto. Vidéo baa ngi ci net bi. Waaye ki nga xamante ni si bi nga ko xamee nga mën a tabax kër, mën a am oto, te sa baay bi la jur jur na la lu yàgg, tabaxoo kër, amoo oto. Waaye kooku taxawul sa taxawaayu baay. Kon Mansour bu nite woon wala xel miy dox, Bougane baayam la, bàyyi la ko war di wooyee, donte moo ko mag. Mbir mi dafa simple, dafa neex a àtte. Léegi nag nga jël kooku nga xam ne nee nga loo am ci teraanga, ndax kër ak oto mooy teraangay nit ki, donte oto du luxe, nécessité la. Kër mooy faratay nit ki. Kër du sunna ci nit, farata la ci nit. Nga am kër goo dugal sa njaboot, waxuntuma la nag nga ànd ak nit nga yëg ni am nga ci ñaar foo dugal sa njaboot ak foo luyee bu weer jotee nga faj dara wala foo jox sa goro, yaa xam noo koy mën di defee, ak yeneen ñaari oto. Waa kooku kay sa baay la. Normalement baat bi ngay wooyee sa baay nga ko war a wootee, nga ko war a wooyee bu dee gore nga. Léegi nag fekkente ni fàttee ci nga loolu ci diggante bu gàtt ñuy defari liste rek, nga ne xaaral ma xas kooku, ndax kooku nag ku ko xas mën ngaa dugg ci liste bi. Mansour, xasit du xase. Xaw ma ndax dina dégg baatu wolof boobu. Xasit du xase. Te wax dëgg Yàlla ñun duñ la tontu ci xas, dañ lay tontu rek fàttali ne yaa ne woon démb Bougane mooy sa baay, 11 ans yi nga ànd ak moom, li nga am mosoo ko am ci nit. Tey yaa taxawaat attaqué Bougane ak njabootu Bougane. Kon dañ lay bàyyeeg ba tey ñi ci internet bi ba xam lan lañ lay tontu ci sa waxu démb ak sa waxu tey. Dara nag dugal la ci lu bëggoon bokk ci liste bi. Liste bi nag génn na. Léegi da ngay génnaat tuubaat ci li nga waxoon ci Bougane, wala da ngay continuer waat attaqué. Boo continuer attaqué nag, xasit du xase boobu ñu la wax, daañu xam ñun liñ ci teg li ci kanam réew li bët faa. Loolu rek laa ci doon dolli. Mais Ousmane Sonko moom li mu tànn wane na ni ñi ñooy ay nitam, ñi ci des muy classe Mansour Gueye ak Ahmed Aïdara, neen leen ay emprunté ngeen, ay weñ ngeen, fu tooy ngeen tag, waaye fii moom du fi. Nam def Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ci Touba la def Mansour ak Ahmed Aïdara.
Très bien, ñu desandi ba tey ak yow, parce que gis nañ nag l'autre jour également ñi leen di député yi passé ñu ngay kaas, nee nañ dañ leen privé li nga xamante ne moom moo di seen carburant ba ci seen salaire. 2 weer a ngi nii jotuñu ko. Kañ ca joxoñ baaraamu tuuma nag ñoom ci ñenn ñi nga xamante ne jot nañu jokkoo ak ñoom moo di le premier ministre Ousmane Sonko.
Mais génnoon na wax ko, tuddul woon député yi, mais li mu junjoon nuru woon na ni ñoom ñëpp la ramassé wax ak ñoom, ndax dañu woon conseil économique, social et environnemental, un conseil collectivité territoriale, mu ne daañu téye li nga xamante ne si mooy koppar yi jëm ci ñoom. Junjaat leneen daat ni député yi nga xamante ni si ñu ngi naan motion de censure fii ak le 12 daañu tal leneen du nekk député bay dugal ay motion de censure. Ñu dem le 12, président Diomaye génn tas assemblée. Waa kon ñoom bu ñu toogee 2 mois jotuñu seen ay salaire, jotuñu seen ay carburant, mais amul keneen kuñ ko mën a jiiñ ku dul premier ministre Ousmane Sonko. Parce que tout simplement nag Alioune Tine dafa laajoon lu am solo, dañu woon réew mi dëgg la président Diomaye la ñu fal. Diallo ñëw na ci sànq, Diomaye bi ñu fal dañu gis ni li ëpp ci liy dox Ousmane Sonko moo koy doxal, te li ci ëpp ci ak jalgati la koy doxal. Léegi nag Diomaye li koy tàqaleeg Sonko mooy élection législative yi ñu dëkkmal. Sonko nappee na ko ci ne ko maa la fal, bu doon man doo falu, fii nga nekk maa la fi teg, kenn xamu ko. Te fekk na Yàlla ak sénégalais yi ñoo fal président Diomaye. Président Diomaye bi ñuy um koor yëgut woon ni moom sax mën na nekk ministre. Bi ñuy um koor yëgut ni mën na nekk ministre. Ñu dugg ci biir koor gi lu matul weer mu nekk fi président, dem yeewoo ji palais, korité palais. Kon loolu laaye ba Yàlla waxoon rek moo dal ci kawam. Yàllaa ni woon nguur maa koy jox ku ma soob, bu ma koy jox du ma ci tàggoo, dama koy jël fekk ko jëmale ko ci moom, waaye bu ma koy nangoot du ma ko tàggoo, dama koy biif. Léegi bu la benn nit bu ñu naan Ousmane Sonko taxawee gëm loolu na la maa la fal ba nga xaw ko xonete, loolu atte bi mooy élection législative. Tey député yi buñ taxawee Ousmane Sonko menace leen, su ñu woo ko ni ko kaay def déclaration politique générale, mu ne du ñëw. Su namee ñëw jaral na ko dem ci pénc mu ko neex defee fa déclaration politique générale, dem ba xeeb député yi, dem ba ñàkkal leen solo, daanaka mu indi ay polémique ci ay weeri weeri weer. Ñu dem ba ni tas nañu assemblée. Tant que ma li ma gëm mooy tant que demuñu le 17 novembre ñu indi yeneen député, indi beneen bureau bu bees, indi beneen président assemblée nationale, ñoom dañoo waroon continuer di jot seen salaire. Waaye nag bu fekkente ni toll nañ fii tey war a dëgmal li nga xamante ni si mooy élection, ñu jàpp ni buñ continuer di leen fay seen salaire yooyu daañu mën a am moyen bu ñu demee campagne. Buñ continuer di leen jox carburant boobu, carburant boobu daañu ko mën a demee campagne pour seen liste yi, ba tax ñu bëgg a téye li nga xam ne mooy koppar boobu. Man damay jàpp ni daw njëmb la tàbbi ci njaay. Muy lan? Muy député yi waxtu wuñ dugalee ay plainte contre état bi tey buñ demee.